Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Moustapha Mouhamed. Mbooloo mi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi fas yéene yëkkati ay kaddu, kaddu yu ndigal yu bàyyikoo ci suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Serigne Mbacke Fassila ibnu Serigne Bay Fallo ibnu Serigne Darou Assane. Mu toog nii ci jotaay bi, jox ma ndigal ngir ma yëkkati ay kàddoom. Waaye nag ñuy ñaan ci barkeb jotaay bi ak ki ñuy defal jotaay bi, suñu borom dimbali ñu ban man koo jëfe comme nim ñu ko digale, ndax lottu nañ ci lool. Sëriñ bi nee na mbooleem ku fi teew ku ne rek mi ngi lay nuyu bu baax, gën ngaa rafetul nuyoo. Waaye nag nee na nuyoo bi mi ngi ciy jiital mbokkam, xaritam, léppam, muy sëriñ Cheikh Diop, comme ni nga ko baaxoo waxe. Gannaaw looloot mu di ci teg mbokki boppam yi nga xam ne si dafa bokk ak ñoom sëñ Daaru Xasan, muy sëriñ Maam Daam Ndiaye moom sëriñ Cheikhum sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane, ak Sidina Ousmane moom sëriñ Taala moom sëriñ Ousmane. Gannaaw looloot mu di ci teg mboolem rakkam yi nga xam ne si dafa bokk ak ñoom sëriñ Mbàkke Fat Silla. Bàyyiwut kenn, ndax nee na ñëpp ngi ci jotaay bi, góor ak jigéen. Foofu waay toog rek nee na gis na la. Gannaaw ba loolu jàlleet, muy sant bu baax ak a gërëm jàmbaar yi sëñ Mbàkke Fat Silla ji nga xam ne si da ngeen a jël bis bi, jël lépp jox ko ko, muy Baye Amdi Kane, te mu yelloo ko lool. Daanaka mën nañoo wax ne li Pape Thiam wax léegi rek, lii moom kenn ku ne xam na ne mënul woon a ñàkk ci Baye Amdi Kane, ndax sunu borom daa doon koo xam ne si dafa iñaanut. Lépp loo leble rek bu lay fay da lay fay sax lu kawe sa njort, te yaakaar naa Baye Amdi Kane lii kawe na njortam, ndax wax na ko ci biiri kàddoom. Kon sëriñ bi nee na Baye Amdi mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, waaye di sant mboolem daayira yi nga xam ne si teew nan fi te ñu tudd leen léegi, dañ ci bañ a jaaraat. Waaye mboolem fu waay bàyyi ko ak koo mën a doon te ñëw ci jotaay bii ngir yàlla ak jëmmi kii ñuy waxtaane, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal. Waaye nag di beral ak cant akum nuyoo ak i ñaan yoo xam si du dakk mukk ci mboolem taalibe sëriñ Mbàkke Fat Silla yii, ci jëf juróoy jii nga xam ne si dañ koo jëf. Ndax nee na kat sëriñ Mbàkke yeyoona bis bu set ñu defal ko lu ëpp lii. Mën nañoo wax ne sëriñ Mouhamadou Ndiaye Soura mii doon waxtaan wax na lépp. Sëriñ Mbàkke nag sunu borom mi ko sàkk moo ko dimbali, moo ko xaasale lim doon te muy lu wér. Barki démb am na yenn ci ay taalibeem yu ma doon waxal, ma ne leen man de rus naa di wax ci sëñ Mbàkke Fat Silla di ko solal menn mbubb moom moomut, ndax moom ay mbubbam doy na sëkk. Sëriñ Mbàkke mi ngi tàmbalee ak tërbiyaam ci sëñ Mouhamadul Moustapha moom Seexul Xaddim. Damay wax ne ak njàmbaar ak pas-pas ak pëstéef aku fit ku ci mel ne sëñ Mbàkke Fat Silla amut, mbaa man xawma ko.
Sëñ Mouhamadou Ndiaye wax na ko ci biiri waxam ci tàmbaleem, mu ginnaaw bi mu waxee ay waajuram, mu wax am njàngam alxuraan fee ca Ngéyeen. Ngéyeen de ba ñuy ubbi jumaa ja, yaakaar naa njabootuk sëñ Daaru Asan nga fa teewoon, moo doonoon kilifa ak jataay ba moom sëñ Mbàkke Fa Sylla. Lii may wax bu fekkee ne am na ku nekkoon ca jotaay ba dana ci mat seede. Sëñ Ibrahima jëmm ma nga fa woon. Ban demee ba tollu ci xéewlu ba indi xéewal yi teg ko ci kanamam, sëñ Mbàkke daa delloowaat xolam ci sunu borom, daan ne cey xool leen xéewal yi. Fii de am nay jamono dañ daa mburunglu xoma lan bi loo foofu ñuy jeexaate nding li dañ ko daa mburunglu. Tey xoolal xéewal yi ñuy sunu borom defal nii. Ba xéewal yooyu daanaka nan ko doon xéewloo ñu ci bëri dañ koo boore woon ak tuur ay xéewal ngir muy nettali mettit woo xam ne si moom sëñ Mbàkke Fa Sylla dat na ko foofa ca daara jooja mu doon sàkkoo xam-xam. Ak tërbiyaam it ñu bëri dégg nañ ko, mu metti lool, tar lool, te ñu bëri xam ko ci kanamu nag waajuram sëñ Bay Falloo. Li ma wax ne pas-pas ak pëstéef ak njàmbaar ci moom la yem, doy na sëkk ci ku mel ne jàmbaar ju mel ne sëñ Bay Falloo. Képp kum dem ba tudde la jàmbaar rek doo ko ndaw, te sëñ Bay Falloo jàmbaar la daa wax sëñ Mbàkke Fa Sylla. Loolu mag ñi mat nañ ci seede. Ci mujjug dundam doon na nettali jaar-jaaram ci daara ji, ndax sëriñ bi daara ji daj na fa lu ne, fetal sax def nañ ko fetal. Am na ñoo xam si daana génnee léget bi ne la léget bii bal lan ma fi dóoroon. Fetal nañ ko ci ñaari yoon. Benn bi bi mu koy nettali Baye Ibra Guèye moom sëñ Cheikh Mariam mi ngi ci ginnaawam, bi mu nettalee ba àgg ci bin may fetal, Baye Ibra Guèye dana ko booba de man maa nekk ci sa ginnaaw, nga yëkkati sa loxo ne ko barke sëñ Bay Falloo boo dooree du tàkk. Mu ne ko booba bu tàkkoon maag yow ñooy ànd faatu. Loolu sëriñ bi fii la ko nettalee ci biir kiyam bi. Wax nan ne Baye Mbaye Diop mii dend ak moom kër bi ñuy nekk ci daara ji ba jote woon ak pël yooyu nga xam ne si dañoo bëri lu ñuy joteeg ay donga. Wax na ne bin àggee ci sonal ko, jëwrinam dafa ñëw ne ko donga yi de dégg naa dañuy xeex, dama laa bëgg a yebal yow, waaye boo demee bul xeex. Sëñ Mbàkke Fa Sylla ne ko kon de bul ma yebal, ndax man du ma dem ci samay mbokki domb ñuy xeex may toog di xoole, kon bu ma yebal. Mu ne ko kon toogal. Waaye ba mu demee ba xam ne mënut a ñàkk, mu ne ko demal. Sëñ bi nee nan aw fas la war. Bi mu dawee ba ñëw daa fekk donga yi tooge nee Baye Mbaye Diop mi ngi ci biir pël gi. Sëñ bi rëgal fas wi ba egsi ci donga yi nee na ana Mbaye Diop, ñu ne ko ma nga ca biir pël ga. Mu daal di continuer waat. Nee nan bi muy jub pël gi ab pa pël moo poñe fas wi ne ko sëriñ bi xanaa da ngaa repp, xoola sa morom yee fii boo fi duggee ñu faat la. Mu ne ko ana Mbaye Diop, mu ne ko mi ngi ci biir, mu gàcc kaw yat pël bi daanu mu dugg ci biir. Keroog moo soowee Baye Mbaye Diop. Sëñ Mbàkke nag daa doon koo xam ne si kon war di waxtaane la ci jotaay yu mel nii, ndax da koo laaj. Bu fekkee ne nag laa wax ak taalibe ñor nañu, kenn ku mën a waxtaane sëñ Mbàkke Fa Sylla te tuddoo ak taalibe, taalibe goo xam ne si day yéem ñëpp. Sëñ bi damay wax ne loo naw naw sa bopp ci taalibe, boo àndee ak moom diir bu gàtt da ngay mel ne yow doo murit sax, waxoontuma la ak ab taalibe, ngir jëf ju muy jëf ci woyofal boppam. Keroog bi sëñ Fallu ñëwee naan ko Cheikh Mouhamadul Moustapha Mouhamed kat nee na liggéey bii nga xam si da ko doon liggéeyal sa maamam te dénkoon ko sëñ Moustapha Gaye, da koo bëgg a jël jox la ko. Keroog dana ko man de mukk lu ma faatee sax bay jiite mbooloo. Sëñ Fallu ne ko sëñ Moustapha nee na dalaa xool ba nga mat ko sëkk mu doog la koy jox. Waaye loola bu ca sëñ Fallu yemoon dongu sax doy na. Waaye keroog ba ñuy samp sëñ Moustapha Mouhamed, ba sëñ Moustapha Mouhamed di samp sëñ Mbàkke Fa Sylla, daa ñëw ba ca biir jotaay ba toogal boppam, ñépp toog.
Sëñ Moustapha yëkkati ay kàddoo boppam wax ne kii loo xam si musuñu koo sampe kenn. Sëñ Mbàkke Faty Sylla mii maa ko jiital ci seen kanam. Daat cay boole ne bu gërëmee ma gërëm, bu xarabee ma xarab, bu santee ma sant. Sëñ Moustapha Mohamed loolu la waxoon Baye Mbàkke ne mi ngi nii mat na lim doon sëkk. Keroog ban fa jógee sëñ Cheikh Darou dane ma sëñ Moustapha Mohamed de ku ma yéem la, ndax man jàngat naa ci ne sëñ Mbàkke Faty Sylla mii sëñ Moustapha Mohamed xamoon na ne ala kulli alin dana ko liggéeyloo, ndax da koo bàyyi woon xel lool te jamono yooyu sëñ Cheikh Faty Sylla ngi dund. Lin naan ab taalibe du wàcc moo daloon sëñ Mbàkke Faty Sylla. Sëñ bi bim demee ba toll ci ñàkk kattan ci lañ ko ràng ay garaat yoo xam ne si yéeme na lool. Doon xalifab sëñ Daaru Asan, doon xalifab sëñ Bay Falloo, ñu wëlbati ku yëkkati njiital seex si jox la ko, te kenn ku ne xam ne yooyu yëpp doonoon yoo xam ne si benn bu ci ne doy na sëkk ab liggéey, sàkkantuma laa nag ñu jox ko mag. Waaye nag moom it fekk sunu borom nee na ko woon li nga daa jëf lépp lépp bépp garaat buñ la teg ak fu mu la mën di fekk danaa wut ñu ca jàpp. Mu am jàmbaar ju mel ne sëñ Cheikh Darou. Sëñ Cheikh téye lépp ci loxoom. Loolu tax na liñ ko yanoon ak fam tolloon, li ma wax léegi, jàmbaar ju mel ne sëñ Cheikh Darou daal ne tungooñ yan bi téyel ko boppam, téyin woo xam ne si yéem na ñëpp ñu àndoon ci kii bi. Kilifa daana ñëw ci màggal gu njëkk ñëw siyaare sëñ Cheikh Darou, sëñ Cheikh ne kii kat yóbbu ko ci sëñ Moustapha Mohamed, kooku ne ko jëw ma ci sëñ Moustapha Mohamed, ci yow mii laa yem, ndax sa baay lan ñu booleel, boo santee rek man damay daal di ñibbi. Loolu moom gis nañ ko ay yoon ay yoonu yoon. Kon loolu bu jàllee, sëñ Moustapha mii toog fi toogaayub sëriñ Mbàkke Faty Sylla, mboolem taalibe yi gën a feddali seen pas-pas, gën a feddali seen laxasaay, di dox doxin woo xam ne si man damay wax ne képp ku ne woon pëng pëng sa waxuma la sëñ Mbàkke, sëñ Cheikh Darou ne ko xoolal njabootu sëñ Mbàkke Faty Sylla na mi doxe dana ko jaaxal. Pas-pas bi yokku na, pastéef bi yokku na. Ku xeeboon kër gi fi mu toll nii naw nga kër gi, te yéen dong yéen a ko waral. Kon bu ngeen defee jotaay bu rëy bu toll nii, sëñ Moustapha nee na Baye Amdi Kan sax wax na ko ci ay kàddoom, Baye Amdi Kan ñaan na léegi, waaye sëñ Moustapha nee na su fekkee ne da ngeen doon diir na leen wër na jam ngeen. Nee na nag jëmu leen kenn ku dul sëñ Mbàkke Faty Sylla, te sëñ Mbàkke Faty Sylla kenn du ko jam di naane, ndax defal ngeen ko lim gën a bëgg, dajaleel ko mbooloo mépp ñëw ci kër taalibeem goo xam ne si la sëñ Mbàkke Faty Sylla daa wax ci Daaru Xudoos ba sëñ Cheikh Darou daa ko tere, daa am baat bu mu daa jëfandikoo ci Daaru Xudoos naan Daaru Xudoos mën naa fee nangam, mujj sëñ Cheikh di ko tere. Loolu moo dal Baye Amdi Kan mii ci sëñ Mbàkke Faty Sylla. Kon su ngeen dàkkee bëggu sëñ Mbàkke Faty Sylla ba indi fii mbooloo mi, indi fii njaboot gi, indi fii taalibe yi, indi fii soppe yi, indi fii wëllëre yi, na leen wér ne sëñ Moustapha nee na jam ngeen sëñ Mbàkke Faty Sylla te kenn du ko jam du naane. Nee na cantu xol gim leen amel, te cant gi nee na kat daa jiitu rek di ko wax, waaye moom mbooleem njabootu sëñ Mbàkke Faty Sylla gi ñoo ko ànd, di góor di jigéen, bàyyiwut kenn nag. Nee na ñoo ànd cant gi. Nee na cant gi daal fépp fu ko waay àpp weesu na fa. Jotaay bii nag la sëñ Cheikh Darou waxoon ca jotaay ba ko donga yi doon siyaare Baay Mbàkke Faty Sylla. Sëñ Cheikh ne seen laxasaay yii ak seen toogin wii ak seen jëf jii lii daal kum seetul xolam sa xol du sedd àddina du sedd àllaaxira, waaye jotaayu tey jii ku ci soxol seddu sa xol du sedd àddina du sedd àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.